هدى من بها يغنى تواصل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا وأبقى كما أنا.
Téléspectateur yu Xibaar 221 TV, nuyu nañu leen. Ba tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag ñu ngi fii kër Serigne Abdou Rahman Mbacké, di doom ci Serigne Mbacké Madina. Mooy wàccaayu màggal gi. Bien vrai que tawoon na, ndox mi bëri na, mais teewul ñoom ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Li leen ñor rek mooy màggal gi ak Cheikhul Khadim. Du ma def rek lu dul ànd ak jëwriñ As ak jëwriñ Ismaïla ngir ñu wan ñu waañ wi ak it Baye Fall ana naka lañ koy waajee. Boobu ba tey ñu ngi ci benn di toog di jox taalibe ak Abdou, danga may daal di topp ñu wanale leeg waañ bi. Voilà Abdou, gis nga ñu ngi nii ci waañ wi, Yaay Fall yeeg Baye Fall ñëpp daal di sóobu ci liggéey wi. Soxna si, nuyu nañu la.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Màggal gi ñoo ngi koy waaj bu baax, xanaa di ko waaj ci ni ko di liggéey, di jaamu Yàlla rek ak di ko liggéeyal daal, ñaqal ko. Boo ñaqee rek daal di jariñu. Looloo waral ñu nekk ci waañi rek, di fas yéene liggéey rek, ndax ñu bëgg a jariñu daal tey ak ëllëg.
Raxas geek ñoom seen bingel comme ni nga koy jëlee rek ak dañu daal di ànd ñu xool leneen. Ngeen ko gis ngeen ko ni Baye Fall yaa ngi ci nag yi ci wàccaayu màggal gi, nekk ci defar geek, voilà, lépp ngir bëgg képp koo xamante ni teew nga fi nga amal màggal gu mucc ayib ba nga xamante ni ñangeen yeeg jengeen yi moom xam na ak faale ni tey la. Tur bi nan la?
Ousseynou Tine.
Ousseynou, naka ngeen waajee màggal gi?
Magal gi moom waaj nañ ko nuñ ko war a waaje. Ñëw fii ci Touba. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu gàllankoor ci yoon wi, ndax taw na fi, mais taw bi yàqaluñu dara. Ñun nag amuñu leen lu dul Sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina mooy suñu lépp, mooy suñu wasila. Ñun nag waaw, bu jotee lool par na ci lu mu mënti doon, lu dul ñëw Touba rek santale ko Yàlla, ndax moo ko waxoon.
Ni daayira ngeen ñëw ak moo lépp loo xamante ne wàllub togg wi la ngir di ko jox taalibe yi. Est-ce que mën nga ñëwaat?
Waaw, ndax loolu moo ñu war, ndax bu ne nee sant leen ma Yàlla, nekkul da ngay ñëw rek toog, da ngay ñëw defar bernde yi ba, mais pour nekkul ñëw toog rek di xoole, ndax Sëñ Tuubaa ba mu ne sant leen ma Yàlla it dana ngeen bernde rek, waaw. Alhamdulilah.
Daf leen koy jaral ngeen jóge fu nekk rek ngir waaj màggalu Seexul Xadim.
Sëñ Tuubaa jaral na ko de. Non, du chaque année nag, mais su ma ko mënee rek, su ma ko ma Yàlla mënee rek, dinaa ñëw, waaw, incha Allah, waaw.
Ba tey ñoo ngi ci waañ bi. Maman, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay baax. Faat Ñang laa tudd.
Fatou, yéen a géré wàllu waañ wi. Anta, naka ngeen waajee màggal?
Ah waaw, ñëw ci màggal gi fii kër sëñ Mbàkke Madina, kër Baay Raxmaan. Waaw, am ceeg Pastef gu mat sëkk nag, di ñaan Sëriñ Tuubaa dooleel ñu ci màggu Yàlla, baaxu yonent bi, ndax ñun màggal gi rek a ñu ñor. Suñu ñëwee amatul lu ñuy bëgg, amatul lu ñuy xool. Pour waañ wi lu jagal bés bi rek la ñuy wut, lu jagal bis bi. Maag ñi ma ko àndal. Jaay ngi soxna maam Jaara nga ne soxna Ummi nag jàmbaar la si waañ bi, soxna Mareetu, ñun daal ñoo gérer waañ bi fii. Waaw, lu jagal bés bi rek la ñuy wut. Bëgg nag Yàlla jàppale ñu ci Sëriñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Madina, ndax ñun waañ bi am ñu lul bis bi. Su màggal gi jotee, jaay nañ suñuy lal, jaay nañ suñuy nelaw ngir lépp bis bi jag rek. Nekk si waañ bi nag, gérer ko, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñaan Yàlla.
Voilà, ba tey ñu ngi ak ki nga xamante ne moo géré lépp lu jëm ci wàllu organisation ci waañ bi. Waaye papa, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Cheikh Gueye.
Papa, ak naka ngeen di waajee waañ bi te yow mi nga xamante ne yéen a géré affaire organisation?
Waaw, wante xam nga wàllu waañ wi moom daa commencé sunu ay waajur yoo xamante ne ñoo yoroon waañ yi ba mu wëlbatiku dikk ba ci sunuy maam ba agsi su ñun. Léegi nag waañ yi nag moom sëriñ Abdourahmane Mbacke mu sëñ Mbacke Madina, ñu bokk na ak ñëpp, yoruñu ko ñun kepp rek. Maay jëwriñ ji, waaye nag dama kaa bokk ak mbokki taalibe yëpp, ñu bokk ko parce que kenn nit mënul leen, mbooloo mooy doole te ñun ñoo ko bokk. Nag ñu jiital ma ci lu ma soxla, nit du si xaar ma ne leen nangam, lu ma joxe nit nekk ca ba loola pare. Kon nag man jiit gën ci jiitu ni daal suñu borom ñu ci suturaal, ñu nekk ci kër gi, nekk ci ndigalu sëñ bi. Lu mu ne ni def leen ko, ñu def ko, lu mu ne bàyyi leen, ñu bàyyi loola. Mbooloo ci liggéey na mu waree, na mu waree. Ñun nag ñuy soo commencé liggéey bi, dañuy jël lépp nag tegaat ko ci loxoy sëñ bi rek, parce que du sunu njàmbaarte, ndimbalal sëñ bi la, moom rek lañ ci nekkee.
Mu ne dañu nekk ci wàllub nawet, màggal gi dafa tombeek nawet ak waañ wi tamit, ndax du xaw a métti boole kook des fois taw bi mën a jékki-jékki bette?
Waaw, wante xam nga nag màggal màggalu nawet, waaye nag mbir mi moom da ngay jàpp ni fi ñu toll lépp rek sëriñ bi la. Waaw, dara du ci sooxe, na mu waroon a nekk rek ci lañ ci nekkewaat ni fi ñu toll. Waaw, nawet bi moom wàññiwu si dara moom. Waaw, jërëjëf.